Omega, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah ndeysaan, way daal mën na lu ne, waaye Viviane am kóllëre te am ngor. Viviane, yaa ànd ak Youssou Ndour ba ànd ba jeex, kenn mësulaa dégg nga génn naan Youssou Ndour màtt na ma, gajja na ma, Jimi Mbay xossi na ma. Yaa am kóllëre. Yéen yàqiti mulaanaa, ban ànd moo neex? Amul benn ànd bu neex ci àddina. Xam nga lu am? Muñ ak dignité ak personnalité. Waaye dangay ànd ak nit, ànd ba neex, ngeen di nukku sante, di defante seeni affaire ba yëf ya jeex, yow nga génn naan waaw dañ ma gajj, màtt ma, xusi ma. Yàqiti mulaanaa, yow boo génnee di wax lu muy jëriñ? Day tax sa góom faju. Génn wax kay mooy wili bande sa bopp, wili bande ka nga doon àndal, te yow la ngay faj du faju. Dee leen am kóllëre rek ngor. Bu ngeen ànd teeg nit bu ànd ba jeex, am leen ngori ne pat, jàpp seen jàmbur. Njëgam sa biir kër ngay dëkk sax, sa yaay di la def lu metti wala sa papa, nga di ko muñ. Yow lu tax boo àndeeg nit ba ànd ba ruus rek nga génn di yàq deru nit ka, ah naan def na ma lii, def na ma laa, lu muy jëriñ? Boo génnee di wax lu muy jëriñ? Bàyyi leen di weerante naan ànd naa kii, dama xusi, gajja ma, màtt ma. Boo génnee wax ko lu muy jëriñ? E ala kama sa ala naxiraatuy sa sabali. Bref, yow nag ndeysaan, baadoolo yi génnati ngeen ne da ngeen a lakk noonu kër Matar ba, ngeen lakk ay oto. Yéen xam leen seen bopp, oto yi ngeen lakk yéen a koy fayaat. Ñu yokk pombiteer ba, soble ba, ceeb ba, yokkal ñu yëpp, baadoolo yi di fay. Yéen xanaa xamu leen ne dëkk bi lu ngeen fi yàq ñun ñoo koy fayaat. Ah, ñu jël dawlin yeeg ceeb beeg yëpp yokkaat ko pour ngeen remplacer ko. Yéen dem leen liggéey yi, bàyyi leen politiciens yi ngeen topp, may leen nit ñi jàmm. Te ay sax moo dul yem nag ci boppu borom, parce que yow da ngay xeex ak nit, war a jàkkaarloo ki ngay xeex di xeex ak moom, doo jàkkaarloog moom, dangay dem di ci boole ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Yéen oto ay Matar ba yi ngeen taal ak kii daa tax réew mi nekk li ngeen bëgg ngeen am ko. May leen nit ñi jàmm, dem leen liggéey. Lu la liggéey mayul, ay caaxaan ak ay wuruj ak njuut njaaj du la ko may. Dem leen ngeen liggéey te bàyyi ñii. Yow li ngay taal ak li ngay yàq, bu ñu xëyee yokkal la ceeb ba. Fi mu nekk nii pombiteer a ngi yokkuwaat, soble, dëwli. Yow li ngay taal ak li ngay yàq, bu ñu xëyee yokkal la ceeb ba. Fi mu nekk nii pombiteer a ngi yokkuwaat, soble, dëwlin, ceeb. Nit baa doole yi di bëgg a dee ñoo koy fay. Yokk courant baag ndox baag yëpp, ngeen delluwaat di ko fay. Génn leen ci seen yi ngeen nekk, dem leen liggéey te bàyyi ñii. Li ngeen di faj du ma sa faju ba illaa yow mi diini. Maam Yàlla sax bu ñu leen ko indiloon ngeen ne monte jiite. Yéen ci seen bopp, yéen sénégalais, yéen a méttee da naqaree defaral. Ku ñu leen indi ca Senghor ba ca Abdou Diouf ba Ablaye Wade, yéen ku ñu leen indil président bu ñëw ngeen sikkal ko, yéen a sikk. Kenn mënu leen a defal lu baax nag. Ku fi ñëw wóoluwu leen kenn. Yow ku wóoluwul sa bopp di nga wóolu sa président. Wóolantewu leen seen biir bay wóolu seen président. May leen ñu jàmm. Nit ñi dañoo sonn ci ay waxu politique. Li ngeen taal nii yéen a koy fayaat, yéen baadoolo yi. Ah, doy na waar.